Diine islaam dafa ñëw pour àdduna bépp, ñëwut ngir mbokki yonente bi képp, ñëwut ngir Quraysh, ñëwut ngir arab yi, dafa ñëw ngir àdduna bépp. Mu sax ci Alxuraan, suñu Borom ni ko: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, du ma la yoon nit ñëpp tax. Delluwaat ni ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Wax jooju mu ko wax it, moom yonente bi mu waxaat ko ci xadis, leeral ko ne yonente yi dañ daan yónni ci aw xeet, man dañ maa yónni ci àdduna bépp. Ba noppi jëf ko ñu gis ci siiraam, ndax Asie ak Europe ak Afrique fu ci ne yónni na fa ay ndaw pour tasaare diine ci moom jamono yonente, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi am ci ak dégg ci loolu mu doon woote, ba fa mu yemoon rek fa lañ continuer tàmbalee fa ba diine fa mu àgg ñoo ko fa àggal ginnaaw Yàlla, ñoom saxaaba yi. Waaye ma ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam it taxawaay boobu la taxaw. Yoonu murit wii du yoonu aw sant, du yoonu ab famille, du yoonu am réew, du yoonu sax ab continent, yoonu àdduna bépp la. Tey Sëriñ Tuubaa dafa wax mu leer, ndax dafa wax ni: laakin unaadi kullal bilaadi, ñëpp laay woo, ilaa imaadi bilaadi la daal ne yaa ahla barri yaa ahla bahri uju li barri bahri sax, yéen waa géej gi, yéen waa jër ñëpp la wax. Waaye bi mu wootee nag léegi, woote boobu moom Sëriñ Tuubaa, mu mel ni woo na nit ak jinne. Nit ñi am na ci ñenn ñu ko wuyu si, jinne yi moom lam wax mooy jinne yi doon ay jullit ci man mii dañ maa wuyu si, dañoo ci man lañu aju. Loolu mooy bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Kon jinne yi ñoom am nañ fa la bi Sëriñ Tuubaa woote, ñoom dañoo wuyu si, ñoom jullit ñi ci doon ay jullit ñëpp wuyu si. Kon nit rek la Sëriñ Tuubaa woote, ñenn ñu wuyu si bu ñu des lànk, waaye jinne yi moom ñëpp wuyu si la. Loolu leer la. Des mooy ba mu ne yaa ahla barri ni yaa ahla bahri. Ahlu bahri ñu doon ay rab lañ, ay rab, rab yi ci géej gi muy jën yaa yi ci ay yëpp, yooyu sax dañoo wuyu si. Loolu firnde ji may joxe mooy damaa dégg Sëñ Moustapha Sëñ Saliou muy nettali di wax ne dafa am benn archive bu mu gis ca France, ca ruq ya. Benn tubaab moo bind wax ni julli gi ñu wax ne sëriñ bi julli na ko ci géej gi de lu wér la, lu wér la, daf ko bind daal ndax gaal gi ci laa nekkoon man, mi ngi doon daw wetee sàngam, bi sëñ bi fabee der bi teg ko ci ndox mi it gaal gi rëwu ko benn yoon. Mu ne waaye loolu lépp jaaxul leen de, jaaxul leen ndax loolu ak fétiche daana ko man. Ñaari mbir daal moo leen jaaxal, xam nañ ne lii moom mbirum Yàlla waaye du ak njabar. Benn bi mooy bi mu ni julli gi sëñ bi julli bu sëggee ci géej gi, bu siggee jëbi taq suuf, loolu jaaxalu ko nen. Ñaari mbir daal moo ko jaaxal. Benn bi mooy bi mu tegee der bi ci géej gi ba kàbbar, mbooleem rab bu nekk ci géej gi dina dafa dañ ñokkit jug taxaw ànd ak moom, rab yëpp bu sëggee ñu sëgg, bu sujjootee ñu nuur. Ba mu àggal muy fabaat der bi teg ko ci gaal gi dugg, ñu laaj ko ni ko yow dañ laa indi fii ngir sànk, fexe nga ba génn, man ngaa dem seen xanaa. Mun leen damaa nekk ci ndigal. Ñaari daal mu leen jaaxal, xam ne lii moom mbirum Yàlla, damaa nekk ci ndigal jooju mu leen wax. Ak nag bi mu kàbbaree mbooleem rab bu nekk ci géej gi dañ fa jóg taxaw ànd ak moom, bu sëggee ñu sëgg, bu sujjootee ñu noor. Kon rab yi wuy si nañ Sëñ Tuubaa ci bi mu ne yaa ahla bahri, kon ñëpp wuy si nañ. Mu des kon nit ñi ñoom la ñeneen ñu wuy si des lànk. Sëñ Tuubaa ci woote boobu bi mu demee bay ñaanit, bay ñaan Yàlla ndimbal, xaj na de du ñàkk mu ber xeetu yonente bi ni xot ummatal Mustafa, waaye nag dafa généralisé ni wal tarxamil xalqa la wax, mbindeef yépp la ñaan la Yàlla. Daal ne yaa malikal mulki yaa man jalla han qawadin irham jamii al wara, yow mi boo boroom nguur gi te ëpp di fayantoo, maa lay ñaan ngir yërëm mboole mbindeef. Kon mbindeef yooyu ñu ko yónnee woon mu woo ñëpp, kon ni mu ko wootee woon noonu la ñaanale ñëpp. Kon moom itam ab wooteem tekki na ne dafa matale sëkk, yemul ci kay mbaakaa. Mu des lenn lenn képp la des. La mu des mooy ndax kon nun ñii fi nekk, ndax ni saxaaba yi dégge woon woote bi yonente bi, magi Sëriñ Tuubaa yi dégge woon ko woote bi Sëriñ Tuubaa, ndax ñun dégge nañ ko noonu? Loolu moo ci mat. Ginnaaw bu ñu ko déggee, ndax dox nañ ci mètre pour wéyal ko, pour xam ne lii woote adduna bépp la ñu war ko jàlle ci waa adduna bi? Ndax responsabilité bi nu war, ndax xam nañ ko?
Kon dañoo war a xam ni yoonu Sëñ Tuubaa yi dañ ko war a jàllale ni saxaaba yi jàllale woon diine ji. Ndax yonent bi ku ne xam ne bu muy dem ci biir jasiratul arab ci la diine gi jamoon, waaye saxaaba yi ñoo ko jàllale Asie, jàllale ko Europe, indi ko ba Afrique bi. Nu itam loolu war na ci. Nañ xool nag ba xam li ñu ci war nañ ko defal, defuñ ko. Te jàllale gi nag du doon wax kese kese kese, waaye da doon wax tuuti ànd ak jëf, wane ko ci aw melokaan. Aw melokaan ngay wane bañ am ci xememteef. Teggini murid yooyu ñuy wax nag moom la ñuy tuddee ak taalibe ci biir yoonu murid yi. Ak taalibe, xam nga ñu bari baatu ak taalibe lu siiw la ci yoonu murid, ñu bari di ko wax ne ak taalibe, ak taalibe, waaye ndax xam nañ ñu bari ci nit ñi boo leen laajoon lan mooy ak taalibe dañu la wax leer, dañu la ko wax, xamuñ ko. Te dañuy wax ne dafa am benn waay bu ñuy Sëñ Fallu Mbàkke, ne ko ñett ngi yoo xam ne benn mënu ci ñàkk. Mu ne ko yomb. Mu ne ko xam-xam mënut a ñàkk. Mu ne ko ku bëgg dañu ko réer da nga ko sàkku. Mu ne ko jaamu Yàlla mënta ñàkk. Mu ne ko ku bëgg a taxe ëllëg da nga ko def de. Mu ne ko liggéey mënta ñàkk. Mu ne ko ku bëgg a tedd fii ci àdduna da nga ko def, waaye nag doyut de, doyut. Mu ne ko li ci des, mu ne ko ak taalib mënta, ak taalib mooy li mënta ñàkk, ak taalib. Mu ne ko loolu laa bëgg a xam mooy lan. Mu ne ko ak taalib mooy ab yar, ndax nit ki bu jàngoon xam-xam ba ëpp ñëpp xam-xam, bu yaruwut dañ ko futti caw ko. Bu jaamoon Yàlla bay dem arasaka ñëw, bu yaruwut des na ko futti caw ko. Bu liggéeyoon ba ëpp ñëpp alal te yaruwut des na ko futti caw. Kon ab yar mooy ak taalib, ak taalib rek am solo. Kon ak taalib mooy ab yar, mooy li ma taxam. Yar boobu sëriñ bi bëgg ci muritam bu ne nag daf koo tënk ci benn téere tudde ko Nahju Qadaa'il Haaji. Buñ ko résumé ba mu leer rek danañ leer lan mooy ak taalibe dëgg-dëgg, day leer ci ak taalibe. Am na ci lu mu def ci téere bu ñuy wax Masalikul Jinaan, waaye fekk na yar day ñaar. Dafa am yar boo xam ne sa digganteeg sa borom la, booba lu ci ëpp ci Masalikul leeral. Am ci yar boo xam ne sa digganteeg say morom la, lu ci ëpp mu leeral ko ci téere bi ñuy wax Nahju. Ci njëlbeenu téere bi képp, njëlbeenu téere bi da ci wax ni maa ngi sant Yàlla mi suturaal samay ayib, nekkal ma dimbale ma. Sant naa Yàlla ndax suturaal na samay ayib te dimbali na ma te nekkal ma. Ñu dégg ci loolu yi ni moom dafa dund li muy wax ba jàll dur ko wax, dafa dund ay teggin ba jàll dur ko wax. La muy jëriñ it leeral na ko, leeral na ni kon nit ki bu amee ay teggin ndekete suñu borom dana suturaal ay ayibam, dana ko dimbale, dana ko nekkal. Loolu moo wax ni alhamdulillahi alladi qad satara maaibi wa kaana li wa nasara. Day tekki ni daf ko dund ba jàll dur ko wax. Te nit ki it mu wax ni léegi ndekk nit ki bu dundee ay teggin lii ñett yi dina am, Yàlla dina ko suturaal ay ayibam, dana ko nekkal ci lépp, dana koy dimbale. Kon loolu ab junj la, junj la boo xam ne day mel ne première bayit bi képp rek daf ci tënk li mu bëgg a wax ci téere bi lépp, mooy ne ay teggin ku ko am da nga am sutura si Yàlla, da nga am ndimbalu Yàlla, da nga am suñu borom féetewoo la. Mu dellu it waxaat ni maa ngi sant Yàlla ndax Yàlla moo def ni teggin yu rafet dafay nëbbu ak réer, di nëbbu it askanu bon, nit ku baaxut, askanu bu baaxut. Ndeke nit ki bu amee ay teggin kenn du xamati ci moom lenn lu dul ni ku baax la. Moo tax am benn woykat boo wax ni kun ibna man shi'ta waktasib adaba, nekkal doomi ku la neex te nga dem sàkku ji ay teggin rek. Yughnika mahmuduhu anin nasabi. Boo amee ay teggin dana la doy wala si ngay wax ni diw ma jur, diw ma jur. Daal ni inna al fata man yaqulu ha anaza laysa al fata man yaqulu kaana abi. Nit dëgg, nit ku baax dëgg-dëgg mooy ku wax ni man maa nekk nii, waaye du wax ni sama baay nii la woon mbaa naa la woon. Loolu la koo ko wax. Sëñ bi dellu wax ni xam-xam lu mu bari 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 bu ënt ak yar day indi nit ki ay coono ak i lor la koy indil. Fa kasratul ilmi bi xeyri adabi jaalibatun ila al aza wa taab. Mu waxaat it ni xam-xam ak i teggin day maye nga am ab yool, amit ak njub la jub nga am ko. Ci njëlbeenu muqaddimu téere bi képp sëñ bi di ci junju jikko yi mu bëgg murid yi mel ko, melokaan mu bëgg ñu mel ko, mu jaar ko ci wane ne saxaaba yi di nii lañ meloon ak nii ak nii ak nii. Ndax dafa waxoon saxaaba yi di dañu daan laabirante ci seen biir, Kon benn ngoog boo xam ne dafa ab junj la, ab jàngale la, waaye daf ko waxe noonu, daanañ laabirante ci seen biir. Naka noonu dañ daan joxe seen alal te dawuñ jublu njëstal, dawuñ jublu it ak naafiq. Kon loolu ab junj la bu mu jublu woon murid leen lii mooy yoon, mooy laabirante ci seen biir, di joxe sa alal te doo ci njëstalante, doo ci naafiqante. Waxaat ni ay teggin, ku sàkku lenn ci lu dul ay teggin di daañ la ko xañ, doo ko am. Mu wax ni ñeenti mbir yar bii mu lay jàngal dala fa koy may ñeenti mbir. Ba ci jëkk mooy day leeral ab xol. Xol nag mooy liy bëgg ci nit ak a bañ. Xol bu leer mooy la ngay war a bëgg, loo bëgg rek loo war a bëgg la, looy bañ loo war a bañ. Loolu mooy xol bu leer. Naka noonu dana waral it, dana jegeel nit aljanna, dana ko sori li sawara, dana waral it say mbokk di la tagg. Kon ay teggin yooyu yëpp da koy may nit ki. Waaye ci njëlbeen gi la wax ni bu ma la koy tënkal nag, dafa tënk téere bépp ci benn bayit, wax ni tariixatul adabi, ay teggin nag li ci jëkk mooy yërëm gone ba mel ni yaa ko jur, mag nga respecté ko ba mel ni moo la jur, sa waajur bopp, sa moroom mu ne nga jàppee ko ni si jëm bopp. Lii mooy tariixatul adabi. Boo ay teggin ñëwee nu mu mel kon. Mu wax it ni teggin yii mooy boppi jikko yi, ku ko ñàkk rek ñàkk nga bopp, te bopp boo ko ñàkkee alku ngay def. Ndax nit ki mën nañoo dagg ci moom lu ne, benn cër bu ne mën a manqué ci moom ba mu des bopp. Bopp bi bu manqué du fi taxawati, ñu ngi yóbbu ci armée denc ko rek. Bopp bu ko nit xasee manqué, manqué ne lépp. Te mu ni teggin nag mooy boppu jikko yi. Te it ñàkk ay teggin dana waral nee na nit ñi bañ la, te nit ñi buñ la bañee day mel ni safara la fii ci àdduna, waaye day waral Yàlla bañ la, te Yàlla mu ko bañ safara si àllaaxira lay tekki. Yàlla ci Yàlla musal. Mun nag ay teggin nag la ci jëkk mooy nga bañ a gis benn àq bu la kenn ameel. Yow daal del xool àq ji nga ameel nit ñi, waaye bul xool ñu la ameel. Loolu mooy première teggin. Mu daal di wax ni bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al ashaaba. Daan def bu yaree nit ba di ko yeew, moom sëriñ bi da koy wax ni ko boo demee na nga yar sa bopp ba ko gis nga mën a ànd ak moom, waaye bul def nag koo gis di ko jéem a yar ngir mën a ànd ak yow. Boo demee na nga yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom, waaye bul gis koo gis jéem ko yar ngir mën a ànd ak yow. Loolu da ko daan wax. Naka noonu kon ay teggin sëñ bi noonu da ko daan bëgg. Moo tax am na ci suñu som si sal dañ nettali ni suñu soñ bokk ko wax ni ay jamono dañoo gis benn naar bu nekk ci biir kees yi sol ay dàll. Am ku ne waaye naar bu gën a yaradi ko, lu tax muy sol ay dàll ci biir kees yi? Jël ko dóor ko muy bëgg ba mu yokk. Sëñ bi génne, ana ku ko jooy, ku ko dóor? Ñëpp ni cal. Mu ne ana ku ko dóor? Ñëpp ni cal. Mu ne ka ko dóor de bu ko jéglu ba mu jégal ko, man mii mën ma ko tee dem sawara ëllëg. Ki ko dóor bu ko jégluwul ba mu jégal ko, man mii mën ma ko teree dem sawara ëllëg. Waa ji génne ko, maa ko dóor. Mu ne ko li ma la wax rek, da ngay dem jéglu ko. Ba mu ñëwee ba mu jéglu naar bi, naar bi ni ko rus naa ëllëg yamal xiyaam kenn ku bokk ci xeetu yonente bi di tàbbi sawara te sawara ci sama jëmm ji, bu yàgg laa la jégalu. Sëñ bi xam le nag ni kii ci abdal yi la bokk. Nag li ma leen dénk ne mooy comme xamewu leen nit ñi, na ngeen di jëfandikoo ab yar ak i teggin seen diggante ak ñëpp. Ndeke ab yar, gis kenn muy def leen nga bokk ko yar ëpp naa def, ya nga yar sa bopp yar te bàyyi ko mu loolu lañ digle. Moo tax Sëñ Saliou daan wax ni yar koo yorut sax ci yar dikk la bokk. Sëñ Saliou daan wax yar koo yorut ci yar dikk la bokk. Sëriñ bi jàngale ay teggin yi war a dox diggante nit ki ak ku ko mag ci at. Ni la ki la mag ci at moom, lim la ci digal mooy bul ab jotaayam sax deg ko may, dee ko bàyyee ab jotaay, bul toog ak moom, da ngay dem beru ji. Bu toogee da ngay dem ba ne nga toog ak moom ci benn jotaay la wax ne waxul sax toog ci kaw ak yooyu, waaye da ngay bul toog ak moom ci ab jotaay, da nga koy may li mu libéré ko toogee ne la bu la soxlaa wala bu noppee nga demaat. Wala tujaalis man yakunu akbara minka bila darura, ci lu dul nag darura mooy ngay jàng ci moom mbaa ngeen bokk fu ngeen dëkk dëkkandoo, loolu moom pexe amut, waaye bu dul loolu na nga ko may dem beru ji, dem beru ji ne la. Waaye mu ne bu mënta ñàkk ba nga taxaw moom it nag, na nga àndeek moom ci respect, bañ a bari wax, di def cell ba mu laaj la, ba laajee nga tontu ko kem la mu soxla te génn ci te yem foofu, waaye bul ëppal.
Mun nag boo àndee moom ci tukki nag, moom mi la mag, ku la mag rek lay wax, mag ci at rek, ndax mag diine daf ko jox war ma mag nii, ku la mag ci at képp dafa am diine war ma ju ko dina jox. Mu ne boo àndee moom ci ab tukki, bu toog moom ci kaw lal bi, na ngay bank sa tànk ci suuf te warmaal ko. Moom la sëñ Bay Jaxate yi jàngale ni bankal sa tànk yow boo jekkee bis ak ku la mag ba mel ni jaamam ba mbaa doomam ju ndaw jamu jur, daal ni buubal ko, buubal ko néegam ba an taalam ba, boo fa demee bul def lefit te jëmoo fay wax moo ne ko mbir. Mooy boo ñëwee na nga buub néeg ba mu set, nga tonni taal ba mu set, te looy def na nga ci disoog moom. Loolu la sëñ Bay Jaxate digle, muy ci ni mu déggee moom yoonu murit ak njàngaleem Sëñ Tuubaa rek. Waaye ci loolu damay wax ne ab yar jikko nii daa mën a def lu ne, ndax sëñ Moodu Gelongal daa bokkoon ci mag ñi, du daan tukki. Bu muy jëkk tukki nag dafa dem ci dëkk, dal ci pénc mi. Ba mu fa wàccee am ku ko fekk ni ko nuyoo, mu ne ko foo jëm ni? Mu ne ko damay doxantu rek de. Mu ne ko foo dal? Mu ne ko dal ma fenn. Mu ne ko tegaa ñëw dem kër gi. Mu ne ko bismillah. Waaye boobu dañuy jiital Sëñ Tuubaa di dox, fu ñu leen orienté rek ñu ne kon foofu yàlla na foofu. Mu dem wujji kooku ci këram, dafa dal, dafa dal, dafa dal. At mu jot bi ñëwee fa lay dal, ba mbooloo jébbalu fa ci moom ci waa dëkk ba. Taxul mu bàyyi kër gi de. Genn góor di nettali nag damaa ànd ak sëñ Moodu, ñu dem ba ca kër googa, ñu fekk kër gi ñàng lool, ndax lal bi ma nga ca xóot ca sooli suuf, mu taq ripp ab dóom. Ñaareel ba it lënd yaa ngi fees dell pen. Ñëw fekkuñ fi góor gi, sëñ Moodu dal fi. Ñu def seen yëf murit gën bale ëtt ba mu set, ñu jël seeni mbubb fomp lënd yi ba mu set, ñu lalal sëñ bi ay mbaajam mu toog. Ñu ngi wooj waaye ci ñëwagu, ñu toog di ko jëw ne di wax ne waaw sëñ moom li mu fi am ci ay taalibe lépp di dal ci kër gu ñu xar xaate gi, li dal metti na wax dëgg yàlla. Mu woo leen ba ñëw, mun leen dama leen bëgg a yee ci li ma nekk. Ñu ko mun leen kama amoon démb de ak ñàkk du ma tàggaleeg moom tey ji, kama amul woon démb ab am du ma booleeg moom. Noonu la wax ak ñoom. Kooku góor ga ba mu ñëwee dañu sëñ bi wóor na man de yàlla képp moo tax nga ànd ak man ak fonk ko la, li ma lay fayee mooy bis ni ki tey jébbal naa la saa bu àddina ak àllaaxira. Kon loolu moo dugal kooku ci yoonu murit, muy jikko ju rafet. Kon jikko ji moom dafa am ñoo xam ne jikko jooju képp lañ dégg, làkk langage boobu képp lañ dégg bu muy wax ak ñoom. Sëriñ bi dellu wax ni ak njàmbaare tekkiwul di bëri di daan baa ngi xeex di gañ, waaye njàmbaare dëgg mooy nga téye sa bopp ba doo xool lu araam, téye sa bët bi ba doo ci xool lu araam, téye sa tànk ba doo ci dox lu araam. Ñaar yi daal mooy ak njàmbaare. Bokk na ci ay teggin ba tey nga néew am pox, néew ay yëngutu, boo toogee da ngay dal ni teg, loolu ab yar la, mooy yaru murit. Bokk na ci teggin ba tey moytu saagante ak di ŋàññante, ndax loolu neen lu bon la, mook sànnante ay korfa ñooyam. Nee na sànnante ay trac ci wax mook sànnante ay korfa ñooyam képp, lu mat di moytu la. Dafa digle sax ni même ku lay saaga sax na nga ko muñ, ku lay saaga. Xam nga Sëñ Saliou lu mu daan wax ci mbirum saaga, daan wax ni boo masee dóor ak gone mun ne lu tax nga dóor, nga dama saaga, naan saaga jël dóor kenn, bu la saaga boo ko mënta muñ nga fayu, waaye bu ko dóor saaga desu ko fayee aw dóor nee na. Waaye sëñ moom li muy digle mooy ku la saaga na nga ni cal, bul ko toll dellu, te boo demee ba amoo tontu yi wax it na nga def noppi mooy si tontu, noppi noppi ngay def mooy si tontu. Mu mel ni mat nay jàng loolu di ko fàttali, ndax politique gu Sénégal jamono bi ñu toll nii politique gu sànnante ay trac la, politique wax lu bon la, politique gu saagante la. Te liñ seetlu ñun mooy mbooleem ñi fi jëkk a jaar ñu dénk leen réew mi, kenn jaari ci woon ci yoon woowu, yoonu saagante. Boo bëggee politique tam rafet, da ngay indi sa plan ba mu leer, nga ni lii laa bëgg a doxal, réew mi yàqu na, nii la yàqoo, su ma ci jaar, su lii laa gis ni su ma jaar dina jàll. Tëral sa plan woon ko nit ñi te sukkandiku ci yàlla, loolu sax xamees na ko. Waaye nag politique wax wax lu ñaaw képp nii, loolu moom lu xewle te bokkul ci ak murit nag, sëñ bi koy bañ. Bañul ko politique de, waaye nag yoon wa ngay jaar di politique moom la lay digal. Moo tax man damaa yaroo ci kër goo xam ne muy kër Sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu, moom waxuma la ngay yëkkati ay saaga, waaye yëkkati kàddu képp daf ko an bañ. Booy woot da ngay fettasu wala nga séeju di wax ndànk, yëkkati sa kàddu ci saaga moom kenn xalaatu ko. Moo tax bi ma demee kër Sëriñ Saliou gis donge yi ñuy saaga, ma di ko lijjanti, di ko lijjanti ba ñëw benn bis toog sëñ bi ko donge yi ñoo ngi ci sant baax, ndax fi mu toll di mel neen saagee sax ñu ngi koy wàññi. Sëñ bi ni ma saaga de moom bokkul ci yoon, waaye mëneesu ko ci génne, bokkul ci tariixa bi te mëneesu ko ci génne. Ni ma sëñ bi kam njëkk a dégg muy saaga, sëñ mag bi moo ko doon dóoral boppam ngir bañ ko.
Waaye Seex Ibra it bëgg na Sëñ Tuubaa bëgg toll ni ba mu déggee ñun sëñ baa ngi koy dóor, mu jàpp loolu xewal la, mu dem di saaga ci kaw ngir bëgg nit ñi dóor ko, bëgg sëñ bi dóor ko. Mu ne sëñ bi kam jëkk dégg muy saaga moo ko doon dumaal boppam, waaye ba Seex Ibra dégg ñun sëñ baa ngi koy dóor, mu ne ah kooku day jàpp loolu xewal la, comme sëñ baa ngi koy dóor rek dóor yi xewal la, mu dem di saaga ca kaw ngir bëgg sëñ bi dóor. Kenn mos naa gis loolu. Bëgg nit ba lay nur lu metti sax yow xewal nga koy jàppe, lu yéeme la. Bokk na ci ay teggin, boo toogee ci jotaay bay jóg da ngay jóg ndànk, loolu sëñ bi digle. Sëñ Saliou daan nettali ne dafa am mag koo xam ne sëñ bi ko yónnee ko dama wol ma sa baay diw, sa baay diw. Mu dem woo ko ba noppi jiitu di daw, mag mi topp ci ginnaawam di sëkki sëkki ba li waa ji wax bi sëñ bi muy wax moom sax xawuta mën a xam li muy wax. Sëñ bi ne ko te déedéet bi ko sëñ bi ne dama wol ma sa baay diw, dañu bërit sëlax nañ ñu suuf si. Mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko boo nekkatee ci nit bay jóg da ngay guf seen ndànk si yére ndànk, moo gën jóg rek di sëlax nit ñi suuf si. Mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Ba mu demee woo mag ma di daw, mag mi topp ci ginnaawam, ba mu ñëwee baag si mag mi di xeexat ba xawuta sëñ bi xawuta mën a wax ak moom. Sëñ bi ne ko bu ñu la woolatee mag da nga koy woo bàyyi ko mu dox ni mu mënee nga topp ci ginnaaw, moo gën nga woo ko rek jiitu daw muy sëkk sëkk ba xamul li muy wax ni. Mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Sëñ bi ne ko tuub de baax na, waaye nag tuub tubee moom amul solo. Tuub tubee mooy foo toll rek def njaaxum ñu wax la ngeen tuub naa ko, boo noppee defaat geneen ñu wax la ngeen tuub naa ko. Loolu daal moo fi def, moo fi xalaat mu itam. Mu ne ko tuub de baax na, waaye tuub tubee nag amul solo. Sëriñ bi dolli ci ni du ay teggin it nit ñi di xoole ngay nelaw ci seen biir. Wa in xadarta laa takun za nawmi bayna sawi yaqadatin fi xam. Nee na boo nekkee ci biir nit daal boo ko mënee bul nelaw te fekk nelaw, ndax lu ne xaj na ci ne lu ne nga ci, noonu la ko wax. Nelaw nag bokk na ci ba tey ñàkk xër ci aw ñam, loolu ci teggi ni murid la bokk. Al akla qallil wal manaama yaa murid la Sëñ Tuubaa, na nga néewal sa lekk, néewal sa nelaw yow murid. Sëñ May Jaxate ni nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga. Defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax, kon ba tey wàcc nga. Del wax ni yow miy nelaw te xamoo sag mujj na ngay nelawe, yow miy nelaw te xamoo say mbir na ngay nelawe, yow miy nelaw te xamoo bis penc boo fa layoo da nga yeeyam dañu la yeey moo na ngay nelawe. Yow miy nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naaree ki aljanna foofay jëm na ngay nelawe. Yeewoo ko jot waa ji tàggoo kii nelaw gën a jot, ku ñëpp yegg te yeggul moo na muy nelawe. Ak réer a bon ngir ku deewoon dekki dellu si fii, bu ñëpp dee nelaw it doo seeru muy nelawe. Yëgal ni àdduna toolub Yàlla daal bu wér, te kenn du yeble ci toolam rek ngir nelawe. Noonu la ko leerale moom Sëriñ Mbay Jaxate. Bokk na ci ay teggin ba tey nga téye sa loxo bañ cee fa. Loolu kon sëñ bi teggin lépp la wax, teggin yi jaxasoo, teggin yi nooy nelawe, teggin yi nooy waxee, teggin lépp da koy jàng. Kon teggin yi mooy teggin say loxo dafa am war a am teggin yu am. Teggin yi mooy nga téye ko bàyyi ci fo ak bañ ci jël yëfi jàmbur. Ba ca des mooy saa boo déggee ku la mag muy sàkku lum aajo rek na nga dem fajal ko aajo jooju. Bu bëggee ku mu yónnee gaawal doxal ko yónnente bi. Loolu lépp yarub murid la boo xam Sëñ Tuubaa nu la yaree ci biir tariixa bi. Dëggal sax murid yaa ngi koy dund bu baax nag, dañ koy fàttalante rek, murid yaa ngi koy dund lii yu ci bari ñu ngi koy dund ni mooy saa boo gisee ku la mag muy sàkku dara nanga ko defal, te bu nit sàkku ci yow dara loo man te defoo ko. Wala yarum min ka dayaadina aremu illa faatahu. Moo jàngale it teggi ni wax waxante, adabul xiwaar. Mu ni booy waxante nit bul ni kenn fen nga, bul ni kenn waxoo dëgg, bul ni kenn joom nga. Loolu du ay teggin cay wax. Bul ni ko ni fen nga, bul ko ni joom nga, bul ko ni waxoo dëgg. Ku ne xam na ni da ngay fekk fee ca Côte d'Ivoire gee nga xam ne dañoo yaru noonu rek ci jaww ji. Woy jur day wax ne xale bi ne ko timma, ni ko waxoo dëgg da ngay fen. Kenn xam loolu nag Sëñ Tuubaa jàng. Man nag ku jàngut suñu yar bii jëfe ko, ñetti problème yooyu doo ci ñàkk, doo ci mucc mukk ci àddina. Ba ci ay tànk dafa am ay teggin. Teggin ñaar tànk mooy bu ci dox lu dul aajo. Boo jógee dox na nga xool ba gis ne dangaa am foo jëm te farata la nga jóg dox ko, bu jeexee nga yem ci. Loolu ba tey mooy teggin ni sëriñ bi danaan bul ree ci lu yéemewut, bul geesu ci lu dul aajo. Bala nga buy dox di, ndax sëñ bi ci boppam dawul dox di geesu, bu masaan dox day jawale, du dox du ci ay loxo it, bu dee dox du geesoo di piisit bëtam. Sëriñ bi day wax ni boo duggee ci biir mbooloo Bay wut ay àndandoo, na nga leen test, na nga test nit ñi. Bu la ànd ko dof, bu la ànd ko xem-xem yu bari, booy tànn it na nga tànn ñi ci gën a jàll nga ànd ak ñoom. Waaye saa boo àndee ak ñu jàllut dañ lay tardé. Loolu na nga ko bàyyi xel. Wax tabiri rijaala xabla suxba la wax, na ngay leen di nattu njëkk ngay ànd ak ñoom. Boo àndee ak mbooloo yi ba tey say nawle bu ñu la wonee gannaaw, bul def dara bu ñu xuus rek nga xuus ci wax ci lu neex. Saa bu ñu tuddee nit te nekku fi, seetal la nga xam ci moom lu rafet nga wax ko, la ci des nga génn ci. Mooy waskur mahaasina ma fihim iza zukiru. Saa bu ñu waxee kenn, booy tudd kenn rek, seetal la gën a rafet ci moom la nga xam te nga wax ko, te bul ayibal kenn, ndax li nga koy ayibale mi ngi ci yow. Ñaari waajur mu bëgg ñu ànd ak ñoom ci topp seen ndigal ak di leen yërëm, di leen ñaan Yàlla ginnaaw buñ la wanee gannaaw. Bu dee say jege ñaale, mooy ni ma waxoon ci njëlbeen gi, da ngay bëgg mag mi di sàkkoo ak cofeel si diggante ak ñoom, tey nooyal say wax si diggante ak ñoom. Loolu lépp bokk na ci teggin yi tax nit mën a ànd ak nit ñi. Mu ni saa boo àndee ak mbooloo ngeen di tukki nag, itte jum doon di leen ci dimbale, na nga féetewoo liggéey bi, di leen liggéeyal, di sàmm seeni bagage, di leen dimbale ci mboolem lu ñu ittewoo. Lépp loo joom ne nee leen maa ngi jéggalu, na nga ko jéggalu. Lii kàddu ndigal Sëñ Tuubaa la fi toll nii. Baatu jéggalu bi murid yi waxante, maa ngi jéggalu, noonu la ko Sëñ Tuubaa wax. Saa boo joomee rek na nga jéggalu. Bu dee gan dafa am ay teggin war dox si diggante ak moom, te mooy na nga ko teral. La jëkk ci teraanga mooy nga ubbi sa xar kanam, ubbil ko sa xar kanam mooy li ci jëkk. Bokk na ci yar bi mu daan yar it mooy ni na nga sax ci sàkku bind leçon bi set na nga am leçon bu yees, bis bu set na nga am leçon bu yees. Moo tax am na ci si borom xam-xam yu mujj ku bind ab téere boo xam ne da ko tudde juróom-ñaari habitude yi nga xamante ne mboolem ñu mas a jàll dañ ko habitude. Ba mu demee ba ci mujj ga da caa wax ni am na ñeent yoo xam ne su ko ñàkk di yeesal saa boo xëyee: yeesal sa yaram, yeesal sa xel ci xam-xam, yeesal sa ruu ak noo ko mën a yeesale, yeesal sa sentiment ci nit ñi ngay ànd ak ñoom di leen yëgle seen yëg-yëg. Waaye sëriñ bi dafa wax ni saa boo xëyee na nga dolli ko ab leçon. Moo tax sëriñ Saliou am benn bis am xale bu ñëw di jàng, mu ni ko na nga góorgóorlu bu baax, ndax tarbiya dem jàngi yomb na, waaye nag di tarbiya wu ñu jox la ndigalul jàng moo yombut. Ni ko jàng nag boo koy def da ngay toppaat li nga weesu, di jàngale li nga weesu, di déglu li ngay jàng ko. Boo ko defee fàtte du am, fët du am, ñàkk dégg du am, doo fàtte, doo fàtte, doo ko ñàkk dégg. Sëriñ bi wax ni rawanteeg nit ñi ci xam-xam lay nekk ak i teggin, waaye nekkul ci ay ndey ak baay. Noonu la ko waxee, ndax abuhumu aadamun wal Ummu hawaa. Waaye xam-xam it nag sàmmonte mënu ci ñàkk. Sàmmonte mooy waxuma la ngay def lu araam, waaye lépp lu ñuy nattable dagan na ak déggoon sax nga bàyyi ko, loolu ci sàmmonte la bokk. Sëriñ bi da daan wax ni bi may nekk ci daara ji jàng de, kenn képp moo ma daan diir mbagg ci nu ñu mën a nu mu bëggee xam-xam, ku ñuy wax Balla Maam Touré. Balla Maam Touré, te maa ko ëppoon ak sàmmonte, mu daan ma ci roy. Sëriñ Bachir wax ni wax gi mun wax nag loolu yi feeñal ngëneel boobu nag li mu jublu mooy bëgg ñu xam ne xam-xam kat ak leer la goo xam ne Yàlla du ko def ci xol bu lëndëm. Am na benn bayit bu ñuy askan Imam Shafii di wax ni shakawtu ila wakiin sua fahmi fa arshadani ila tarkil maasi. Damaa dem ci fa Waki di ko jàmbat sama naqari xel, mu ne ma da ngay bàyyi mooy. Wa allamani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuxta li aasi. Mu xamal ma ni ma xam-xam ak leer te leeru Yàlla kenn du ko jox ab moykat, kenn du ko jox moykat Yàlla. Kon da ngay fexe ba jub. Sëriñ bi ci sàmmonteem bi muy jàng Xaroot dafa wax sëñ Mat Lamin ni ko Xaroot sëñ Mamour Anta Sali daw ko jàngale, maa ko fa jëkk a jàng, te ba ma koy jàng dama ko tàmbali rek mu wéradi. Téere bi ki ma ko abaloon kenn ci waa daara ji la, ma xool gis ñu bind ci Njuga Anta Kumbaloo, Njuga Anta Kumbaloo jëkk Louga. Ma ne waaw, ma laaj ko ni ko léegi noo jotee téere bi, ndax turu kii lañ ci bind? Mu ne ma kii daf ko bindoon ab taalibeem, taalibe bi nag toolam doon bëgg a booy, mu sàkku ci noonu ni képp ku ko bàyyal tool bi dana la jox téere bi, mu bàyyal ko mu jox ko. Sëñ bi nee na ko bi may laaj loolu kat li ma jublu mooy bëgg maa jàng ci benn téere bu am menn lënt, téere bu amul lënt yëpp da ko daan moytu. Loolu mooy sàmmonte gi dëgg dëgg dëgg. Baax na kon ndax ñu jeexal. Kon jikko yooyu Xanaa ma dolli ci la des mooy sa sëriñu bopp na nga ko wekk. Loo man, loo xam ci lu baax nga defal ko ko, di ko fajal ay aajoom, di ko liggéeyal, tey moytu coow ci kanamam ak wax wax ju bari. Booy ànd ak moom na nga ko warmaal, waaye booy ànd ak moom ni kuy ànd ak sa morom rek. Loolu de ba tey sëñ bi daf koy wax ci diggante sëriñ bi ak taalibe bi. La ca des mooy moom la ñuy daaneel sax, mu ne ay àndandoo mënta ñàkk ci aw yoon. Wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun. Même murit yu ànd dañuy yarante ci seen biir. Bari na jikko ju nit yor te mi ngi ko jële ci moroom muritam, waaye mun nag xarit dëgg nag ak mbokk dëgg nag dafa jafe, moo gën a jafe lu jafe. Ndax xarit mbokk dëgg-dëgg, mbokk mi tax ñuy wax ci mbokkum diine moo àndal nii, muy mbokk murit gi ngi naan di yoonu Yàlla, mbokk moo xam day àttan na lor boppam ngir nga jariñ, àttan na tasaare alalam ngir sa alal dajalo. Mooy koo xam ni day nëbbu sax say ayib ngir yëkkati la. Daal nag bu amee nag mbokk moomu nag mooy mbokk mi nga xam ne bu sëriñ amul rek moo fay taxaw, mooy mbokk murit. Lu am solo la ñu fonk, ndax bari na jikko ju nekk ci nit ki te ci mbokk murit taalibeem képp la ko jële, waaye jëlewu ko ci ndey, jëlewu ko ci baay, jëlewu ko ci ab sëriñ. Kon loolu mooy teggin yi war a dox diggante nit ki ak i moroom. Lim tënk nag ci teggin yi war a dox diggante nit ki ak boroom, Yàlla moom lay teggin ci diggante sa moom mooy danga koy jaam bañ ko booleeg dara. Lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, lu mu la def, lu mu la defal na nga ko ca sant, lu mu la def na la neex nga muñ ko. Ñett yi rek mooy teggin nit war a ànd ak boroom. Kon léegi loolu mooy jikko yi nga xam ni buy dajaloo moom la ñuy tuddee ak taalib. Lu ma ta jàppale moom la ñuy tuddee ak taalib bi fii ci yoonu murid. Te ku ne xam na ne jikko yooyu ku ko jikkowoo, li ma wax ni jafe-jafe yii ma waxoon ni moom la nit ñuy jànkoonteel yépp duñ ci mucc. Da nga mucc jafe-jafe si diggante sa bopp, mooy doo iñaane kenn, ku ne da nga ko yéene jàmm. Da nga mucc si diggante sa njaboot, ndax njaboot gi dinañ tegu ci aw yoon. Da nga mucc ci jafe-jafe bi nga xamante ne si diggante nit ñi lay doon, ndax nit ñi bu fekkee la nga am nga leen di jox muy alal ak personnalité, duñ la bañal dara, dañ di yéen lépp. Daal mooy kàddu ñu bëggoon jot li ko di ñaan suñu borom mu defal nu waj'al bi jaahi al-azimi indaka xati sururan daiman li jundika, waj'al bihi xati rabbi indaka akbar ridwan wa inda jundika, yasurru jundallahi xati abada wa abadan yasuu man lam yabuda. Bayit yi la wax nañ ko leer. Damay jamono bu ne damay wax ne xasida dañuy wax ne xasdu la, te xasdu borom. Liñ ci leeral nii jëmmi arab bi képp lay leer, waaye xàqe bi xamu loolu daal ma leer ma ne dafa wax ne sama mbind ci daraja yonent bi na nga def sama mbind mu doon mbégte mu sax dàkk ñeel sa kuréel. Kuréel bi Yàlla nag jundullahi al-xaaliba ni ko wax, muy malaayika yeeg nit ñu baax ñëpp ci kuréel bi Yàlla bokk. Waaye day bëgg, day ñaan suñu borom fii ci liñ xam ci kaw, day ñaan suñu borom mbind mi na doon mbégte mu sax dàkk ñeel kuréelu bi Yàlla bi, na doon seen mbégte. Xanaa mooy xisa bi sëñ bi di nettali ni sëñ Saliou ko waxoon ni sëriñ bi newoon na lii xamale ni nit ki ci sama waa kër la bokk mooy bu ñuy jàng sama xisa mu am ci mbégteem xol, mu yëngal xolam rek, kooku boo ko defee rek booy boo dalal sa xel. Bi ci des mu ne waj'al bihi xati rabbi indaka akbar ridwaan wa inda jundika, sama mbind mi na nga ko defit mu doon ngërëm li gën a kawe fi yow ak fa sa kuréel. Nga mbindum Sëñ Tuubaa mooy ngërëmu Yàlla li gën a kawe. Loolu ñaan na ko te Yàlla may na ko, kenn nettali ko. Bi ci des mu ne yasurru jundallahi xatti abada, kuréel bi Yàlla bi de sama mbind leen di bégloo faw, wa abadan yasuu man lam yafda, waaye ku dul jaamu ku ne nag sama mbind daf lay naqari. Fi mu toll mbaa xam ngeen ne jotaay bii am na ñoo xam ne buñ toogoon nga tàmbali wax ci xasida yi képp dañu jóg dem, dañuy jàpp léegi yow waxoo dara léegi. Kon léegi ndekete kooka lu mu mën a wax jamul Yàlla, ndax dafa wax ni ni muy bégloo kuréel bi Yàlla bi noonu lay merloo di naqari koo xamante ne jaamuwul Yàlla. Kon loolu mooy kàddu yi may daane la. Kon ne xasida kon rôle bi muy joué mooy jikko yooyu ma wax, boo ko bëggee te xamoo foo koy jële sax ci xasida yi mën la caa yóbbu, mën laa yóbbu ci nga man ko. Kon xasida yi lépp lu nit di fàggu, sëñ bi ko ja fàggu ba nit ki bu koy jàng dana ci amee loo xam ne bu demoon bay xalaat di ñaan sax xelam du ko daj ba mu di ko ñaan. Kon lu mat a góorgóorlu la, lu mat a fonk la, lu mat a bàyyi xel la. Yàlla suñu borom defal ak dégg ak topp ak jëriñu. Di ñaan suñu borom mu teewe leen koy ati at. Lu ci dëng ngeen jégal ma ko.
Xaj na ci ñàkk waajal gi la ak guddee gi. Di ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ. Di leen wax assalaamu aleykum.